Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul. Ci ay réew askan sunu gaal, yëgle kaay gi naan man jommi jomet waaroo gay moom kay waaru jot na. Étudiant bi nga xamante ne moo nekk ca université ñu jàngaloo ko, yëgle kaay gi ne mu ne fa di sàcc ak a def lu bon, lii duñu ci wax. Moo réer kay. Yëgle kaay gi ne moom kay soxla woon na ay tegtal ak jàmmoo ngir mën a dox ci jàmm. Yëgle kaay gi naan man ci aw ay la nekk ba nu jàpp ko. Ay ordinateur yi jàmbur, yëgle kaay gi ne moom la doon sàcc de. Eh waay, ca université Cheikh Anta Diop, sa salle de lecture ba daal, yëgle kaay gi naan man foofa lu fa mën a xew fa lay xewee, ndax fa lay lijjantee, xool fexe nu muy def ba gagner sa confiance ba sàcc saw machine te doo ko yëg, ba noppi daw di pëccët ñël bit. Yëgle kaay gi ne li ci yéeme te doy ci waarkat mooy bu nuppee ca Facebook ba lay dem dellu daal di ko faa jaaye. Lii duñu ci wax. Yëgle kaay gi ne yemul ci sàcc de, ndekete mboole seen lu bon lu mu mas a def, waa ji da koo filmé ca ab téléphone am. Ba nu ko jàppee, yëgle kaay gi naan man lan fa fekk mooy ay vidéo yu bon yoo xamante ne da doon séq ak jigéen di ko filmé ca aw néegam ba nekk ca UCAD. Yëgle kaay gi naan man moom kay ay vidéo yu doy waar lees fekk ca téléphone am bi lee. Ah, man de ñim ko doon séqal nag ñoo gën a doy waar. Université da ngeen faa dem ngir jàng, nga la doom jàng leen taba ca kaay geek yu bon yi. Dégg naa dëkk la bopp boo fa demee waa soo bëggee baax am na ñu fa nekk di baax di dëggal, soo bëggee bon am na ñu fa nekk di bon di dem. Baax sonn, bon sonn, te nga baax muy sa njëriñ ñu dem. Day moom xanaa da daan tricher ba mu daan jàng. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal daal mooy ren ji ci examen yi bac yeeg BFEM yi moom tricherie yi ni tulleeg màlle riir mi di mbàccum gerte. Rawatina BFEM bi lee, ay gone yu tuuti di sàcc ak tricher. Nee naa leen kuy tricher xanaa xamoo ne égal sàcc. Yëgle kaay gi di Walf Fadjri Quotidien, yëgle kaay ne 42 élèves, 42 élèves yoo xamante ne ña ngi ca garde à vue ca gendarmerie ba. Ñii fu nu jëm moo lu ñuy wax seen waajur: yaay, dama doon sàcc ñu jàpp ma. Lii duñu ci wax. Te nag bu leen ci kenn bay bayal, ndax ko koo xamante ni laa wax sàcc nga am nen, ñu reetaan la naan diw daa sàcc nen ba, bis dina ñëw mu jooy loola ci sàcc aw nag. L'Observateur yëgle kaay ne may ma ñëw, étudiant bi ci laay wax de. Moom étudiant bi master 1 la nekk, ñu koy topp ci sàccu machine, coowul sàcc ordinateur yoo xamante ne moom lay sàcc benn, ñaar, ñett ba ñeent ba jàpp juróom ci ay élèves, ay étudiant mu sàcc seeni machine. Yéemuñu ca, ndekete yoo ab téléphone am laa la wax ay vidéo plusieurs jeunes femmes ca nekk. Man jeune femme yi ca dugg lu ca dugalee seen bopp li ma jaaxal. Xam nga nag dafa am loo am ba des mooy dëkkoog ndey, dëkkoog baay, ne ca université ba yow dong, kenn duñ la teefal, kenn duñ la baal. Bon da lay yomb. Moo tax yar leen seen doom yi laataa ñuy dem ca université ga. Baax na daal, ngeen jàpp ni baax na, ndekete yoo am na ci yooyu yoo xamante ni baaxuñu. Ma ne ko lan la? L'Observateur mu naan ma yenn sëy yi nga xamante ni ci réseaux sociaux yi mi ngi koy jomba jonge, artistes yu mag yi, célébrité yi, influenceurs yi, waaye ñi siiw rek tey sëy ci internet bi, ñëpp di ko tàccoo ko apprécier, te fekk na au fond ay robe blanche la yoo xamante ne ñu ngi ci ay larmes noires. Xale jigéen yaa ngay bëgg a dee ca biir sëy ba, mbaa góor ñaa ngay bëgg a yuuxu ca biir sëy ba, te heure bi nu vidéo nga ne couple parfait. Waaye yéen Pathé Baldé ndax des ko defeere lii jara laajte. Ana lan la wax enquêteurs yi ci ki nga xamante ne moo di frère am bii di Ama Baldé? Lii jara laajte. Ubbi L'Observateur, yëgle kay lépp nga ni fa fang, ndax daa dawam lu xew lii la ñuy laaj. Yaa ngi ci làmb. Waaw, le lion de Guédiawaye Balla Gaye 2, ndax li nga xamante ni moo di poids yi nga xamante ni moom la doon jël ci yenn kombaam yu mag yi ñoo ko toppam déet ba noppi nag bëgg a rësaat, yaram ba day lax. Nga ni ma maa xam ni muy rësee doy waar. Tribune Sport yëgle kaay ne segam diggu nga ci mbirum Balla Gaye, baal ma xamal la ci tuut te bariwul. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma gis nga kii daa mel daa blessé laata combat bi de. Looy wax nii? Mu naan ma gis naa ko ca hôpital bi ci jëmi boppam laa la wax, ginnaaw combat bi le mu yor ay bekki laa la wax, am lu mu takk ca genou bay soox di dem. Ñu naa ko Balla jàmbaar nga, ay jàmbaar di góorgóorlu ci réew mi le. Kooku Bassirou Diomaye Diakhar Faye luy wuyoo. Yëgle kaay gi naan maan gër na maa ngi ci jëm boppam. Xam nga lu ñu nar? Recrutement exceptionnel de 500 enseignants ci lu jëm ci wàllum université publique gi lee. Dëgg te waay. Ma ne ko waxal ma tuuti ci tubaab. Mu naa ma c'est la première phase d'un objet global de 1500 recrutements visant à améliorer significativement le taux d'encadrement pédagogique. Ma ne ko foofu fana? Mu ne ma ci établissement public yi, enseignement supérieur, concours général. L'ancien ministre de l'éducation André Sonko mooy parrain édition 2025 bi. Li duñu ci wax te tàcc ko ñu def mbirum Sonatel mi lee mbiicoo beeg mbaaloo bi ci jëm boppam. Laas yëgle kaay ne Ousmane Sonko PM ci jëmi boppam laa la wax ma nga dugg ca combat ba nag. Nga ni ma ñoom laa jàppale de, ñoom ci seen jëmi bopp lay jàppale. Tribune yëgle kaay ne ma ne ko loo coy wax? Mu naan ma justice sénégalaise ci jëmi boppam moom mooy suñu problème bi gën a rëy. Ma ne ko ko wax loolu? Mu ni ma Ousmane Sonko moo ko waxoon. Ma ne ko looy wax ni? Mu naan ma la rébellion de Pastef contre la justice ëpp la jarob taal moom du yomb seen biir. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay, ma ne ko lu xew? Mu naan ma Barthélémy Dias nag fi mu toll ni tembe mayul dara Sonko, ma ngi koy noma ñàkk a joxar. Ma ne ko ci lan? Mu ni ma violation des libertés, vague d'arrestation ak yu ni mel. Ma ne ko Bartheloo nar? Mu ni jot na sënkëm nag ñu janoo ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi la jàkkaarloog moom. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma il est temps de faire face.
Ubbil page 3 Walf Fadjri quotidien, mbir maa nga ni fa fang. Lu ko mas a def de duñ ko jeex moom fang. Kàdduy Barth yi de kenn du ko jeex ndax nam ko waxee leer. Ndax xam ngeen ne Moustapha Diakhaté ni ki le 22 septembre gi ñu jëm lanu ko fas yéene jugé. Les Échos yëgle kaay moo ma ko xamal. L'Observateur yëgle kaay, ma ne ko looy wax? Mu ne ma dellool ma kàddu gi Barthélémy Dias ma nga naan hold up, hold up d'état. Ma ne ko lu mu fas yéene def nag? Mu ne ma daa woo gaay ci barrage nag aux dérives du régime. Moom daal ne régime bi bu ñu leen may dara, nañu jóg takk taxaw booloo fasante suñuy lafiseur ak suñuy ceinture ba mu dëgër ngir janoog ñi le. Lii la Bart xamle. Libération yëgle kaay naan man duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal. Ma ne ko loo wax? Mu naan ma Sonko s'engage aux côtés de l'intersyndical des travailleurs. Ñoom la faral fi mu ne. Yoor yoor yëgle kaay ne ak lu mën a xew laa la wax, taxul ñi nga xamante ne ñoom ñoo di wax Pastef gi maye pat patiral di diit. Génn nañu wax de moom kay week-end bi lee week-end dafa dëgg lees ko woon mën a dippee. Cheikh Thioro Mbacké génn na wax, Birame Souleye Diop génn na wax, Waly Diouf Bodiang génn na wax, Dame Mbodj génn na wax, Ngagne Demba Touré génn na wax. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma Pastef la grande offensive médiatique. Moom kay dem nañ ci télé yeeg site yi wax li nu bëgg a wax lépp laa la wax, ndax wax jeen leen di may ndam. Barthélémy Dias ne ak lu ñu mën a wax du tax ma may leen dara. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma patti patiral gi justice gi nekkee ci sama requête contre la révocation di sama mandat maire Dakar wi la si. Daa mel ni nag Barth nag mbir mu ni mel da koo naqari ba àgg ci lool. Moom kay daa mel ni kuy box rek yori gaam di sànne ko dóoree. Barthélémy Dias, Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, lan mooy sa wàll ci Barth? Mu naan ma Barth ci jëm boppam ma nga naan Ousmane Sonko bul fàtte ni kenn éliru la, dañ laa nommé, maanaam askan wi faluñu la, dañ loo jekki-jekki tànn la nommé la. Tey waay journée Cheikh Ahmad Bamba, turu Serigne Touba Khadim Rasoul way riir ca Paris. Yëgle kaay gi naan man journée Cheikh Ahmad Bamba à la place de la République. Événement bi la UNESCO moo ci jàpp bu baax a baax. Autorité ya fekk baax ca Paris ngooy ci lii neex. Barth naan coalition bu mag laa bëgg contre Pastef ñu dem. Waxal ci wàllum jaagiruur gi nag dëgg-dëgg am nañu yëkkati ay kàddu naan Ada Fass mi ba muy juddu doon roi des arènes taxa te moom noppi ngir may Modou Lo revanche wala Modou Lo koy may revanche. Li yee jara laaj. Moom daal ginnaaw victoire bi mu am ci Balla Gaye mii tax na mu gën a ñeme Modou xarañ. Oh, ñoo ko déggandoo sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi nag. Wax dëgg nag ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax fu ngeen mën a nekk nag ci biir réew ak bitim réew. Waaw kay, ah waay yow bu ko bëgg bu ñii bu leen jaajëfalul kan la ñuy jaajëfal? Ah, kan la ñuy jaajëfal wala kan la ñuy nuyu rek di ko biggee di ko jox wàcc waayam? Tey nag revue de presse bii, ah, waa sew xëy laa ko war a may de. Ah, waa sew xëy, sew xëy nag mi ngi nekk ci diggante Cees kaay ak Xombol. Waaw, ca croisement Ngunjaan boo koy dégg wet googee, waaw, fala sew xëy ne. Waaw, ca xar ya maa la ko wax. Bu tabaski jotee rek xel yépp dem fa croisement Ngunjaan. Ay ñu gëm seen bopp nag tarkal la sew xay ñépp di ko bàyyi xel nag. Mu nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu am solo la. Waaw kay, may naa leen revue de presse su tey bilee, waaye dama leen di booleeg jaaykati lujum yi nag ñuy jaay ci marché yi, sunu yaay yi ndeysaan, maire yi xëy fajar. Oh, ñiy jaay jën ñoom man nga leen a boole ñoom ñëpp rek ba ci sobleeg pomme de terre, ñoom Mamour Fall, ñoom ñëpp mën nga leen a boole rek ci même lot bi. Waaw, ñoom Alé Ndiaye soble, ah, ñoom Modou Fall pomme de terre, waaw, nootu kuy jamaa jaune des ñaay sama gaay yi, ñoom ñëpp mën nga leen a boole ci même lot bi rek bigi leen. Waaw, sobleeg pomme de terre ndeysaan Mamour Fall loolu lay jaay. Waaw, waaye maire yi xëy fajar gi ni xëy fajar dem ci marché bi di jaay ngir lu ñu togg. Am ci maire yoo xamante ni ndeysaan temps yi ma daan dem noota guy jamaa di wuti marchandise di ko yóbbu Gosaas, am na ci maire yoo xamante ni dañ daan takku ba dëgër yéeg ci oto bi dem wuti marchandise. Bu nuy ñëw day guddi, ay 1 heure, 2 heures, 3 heures la ñuy agsi. Bu di dikkee wàcce bagage, Moussa Diallo dar dar ji bul dem fii ci yàlla nu wàcce bagage yi. Bu nu wàccee bagage yi ba noppi, maire yi xëyaat fajar, bu dee mercredi leen ñëw takkaat jóg wuti Guinguinéo. Noonu ko maire Gosaas yi di defee, noonu la ko maire yi nekk ca Fass di ko defee, maire yi nekk ci Thiès kaay di ko defee. Ah, maire yi ay jàmbaar lañu. Kon gars yi bu léeg-léeg bu nu lekkee ceeb boo xamante ni sunu yaay yee ko indi lijjanti ba am ko jox nu ko gaas aan ca njaareem, kenn gënu koo doon jàmbaar. Jigéen ju man góor a ngi noonu, liggéey jaamu yàlla rek la xam. Waaw, jaay xëy dem jaay, waaw, di jaay mat, di jaay xaal, Lépp loo xamante ni jàpp na ne da koy may rek, mi ngi ciy góorgóorlu ngir ak njabootam, daw rek ngir njaboot. Gaas aan kenn du moom ci réew mi. Sama xarita, waaw, sama wëllërew baaxee, kooku sama xarit la. Lu yàgg la lii may wax nii. Gaas, kontaan naa ci yow, chapeau. Waaw, jigéen ju man góor, yow dañ laa, yow le 8 mars dañ laa war a sargal yow. Yaak Ami Jóob, Ami Jóob ca Njaareem, moom it noonu la mel. Moom Mamour Fall jàmbaar la. Waaw, xëy fajar dem jaay ca marché ba. Waaw, mais nag kaay, jaaykatu marché yi bu nu duggee ci xew nga xam ne ay ndaanaan dikk nañ de. Lu leer laa le wax. Man ngi leen a fekk nuy jaay nii sol t-shirt mbaa nu sol yenn waxtu yi toog di jaay. Bis bu xew amee ba nu pël sañse, nga xam ne ñii ay liggéeykat lañu, xaaruñu daray góor. Waaw, juma noonu la nekk di ca Faas, moom it day jaay. Gàcce nga laa maa jaaykat yi. Waaw, sunu yaay Ngaru Njaay kenn du moom ci réew mi. Aram seen ñoom ñii may lim ñëpp ay jaaykat lañu. Mère Khady Njaay Jóob moom daal mi ngoo. Kon Sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, bëgg naa la, kontaane naa la bu baax a baax, jox la sa wàcc waaye di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel ca Mbëbërel. Nee na màggal gi foofa la, màggal gi ca Mbëbërel la, këram nga ca Mbëbërel tarkal la. Invité nañ ci ñëpp, na ko ñëpp waajal. Ma ne ko na ko ñëpp waajal. Waaw kay, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Waaw kay, mi ngoog. Kon nag gars yi, ñu dem directement ci xalaasement waaru bi. Sarr Jaxate ca birum ndëri, maa ngi lay bëggee. Nday Faal day jaay, ah, jàmbaar la. Nday Faal jigéen ju man góor la, moom itam tarkal la, tarkal la. Daw naa daw dawa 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 daw bay bëgg a dee ndax njaboot, kenn du moom, moom itam. Waaw kay gars yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Ñaar ñii dañ doon génn, mbokk yi, xalaas maa waaru bi ci laa jëm. Kii rek solution la soxla. Ñaar ñii dañ doon génn, bi ñuy génn ndeket seq nañ ko ci diggante bi, ñu dem pour jàpp bis pour marier, ku góor ki gaañu. Par la suite ëmb am ci. Ndaw si nag jaaxle. Teewlu leen, teewlu leen rek, solution la soxla, teewlu leen.
Nee na nag bi Yàlla defee mu daal di xamanteek borom cag-cag boobu, nee na ñoom ñaar Yàlla def waa ji di ko yóbbu, di ko indi, di ko doxal ay course, ba Yàlla daal di def moog waa ji seen diggante cofeel daal di siy juddu. Nee na bi nga xamee ne cofeel juddu na si, ñoom ñaar ñu commencé di génn, di génn, di génn, mais kenn xamul woon ne ñoom ñaar ñu ngi génn. Ba tey rek ñu bari ñu ngi jàpp ne rek livreur am la, day ñëw di ko jël si, wala parfois di ko yóbbu, wala parfois di ko yóbbul ay bagages yi nga xam ne moom du mën a dem. Nee na nag ñu dëkkee noonu ñoom ñaar, seen relation neex trop, macha Allah, ñuy génn, bëggante bi daal di gën a avancé. Bi nga xamee ne ñoom ñaar ñu ngi génn, dund lu neex ñoom ñaar ensemble, ba mu yàgg nag ñu xam ne kat ñoom ñaar ñi, wax dëgg fa Yàlla, li ñuy sentir kenn ku ne ak sa moroom lu dëgg la, lu sincère la. Nee na nag ñu daal di décider, waa ji ne ko léegi daal damay ñëw seen kër toog waxtaan, ñëpp xam ne man ak yow dañoo nekk ensemble, comme depuis lors ñëwuma, dugguma seen kër, dañuy jàpp ne rek man sa livreur la. Léegi man dinaa ñëw, mu daal di dëggal sama bopp, ñëw daal di waxtaan ak sa ay kilifa. Bu ko defee bu ñu nangoo, incha Allah, maag yow ñu daal di daganal suñu diggante. Nee na moog waa ji ñu daal ci waxtaan ba tënk, waa ji daal di programmer benn bis pour ñëw seen kër a seet si ko. Nee na nag bi nga xamee ne cette fois-ci waa ji ñëw na, bi waa ji ñëwee sax seen waa kër dañoo dem ba xàmme ko, ndax moo ko daan jël sil ay bagage. Nee na waa ji dugg si, nee na ndekete yoo waa ji ak papaam ay xarit lañu, maay maanaam ñoo xam ne xamante ngeen, sekk ngeen jàmm ak salaam, mais du ngeen fréquentante. Nee na ndekete waa ji ak papaam ay xarit lañu, xamante nañu daal bu baax a baax a baax, donte fréquentante wuñu, mais daal ñaari nit yu xamante la, yu sekk jàmm ak salaam. Nee na bi nga xamee ne waa ji dugg si na ci kër gi, nuyanteeg paa bi. Nee na paa bi ne ko kon yow depuis lors yaa fi ñëw di ko yóbbul ay bagage, parfois nga koy yóbbu muy liggéey. Nee na mu ne ko man la demee, xaw ma woon ne fii mooy sa kër. Mu ne ko ah, diw de sama doom la, wax dëgg fa Yàlla, te yow tamit sama xarit nga, musuma laa xam ci lu ñàkk fayda, doonte papay xale bu jigéen bi nag moo mag waa ji, parce que nit dina xaritoog koo xam ne moo ko mag fuuf, comme maakana satu sama gaañ la, et puis te maa ko mag fuuf, loolu dafay daal di am. Nee na nag papay xale bu jigéen bi ne ko wax dëgg fa Yàlla, yow moom sama gaañ nga, sama nit nga, musuma laa xam ci caaxaan, te it liggéey jaamu Yàlla rek laa la xamee, jàpp sa njàmbur. Kon nag bu Yàlla defee ba yàgg sama doom ngeen xamante ci kaay yóbbu ma, kaay livreel ma, ba mbëggeel dox seen diggante, wax dëgg fa Yàlla, boo ñëwee dinaa la ko may ci ni mu gën a rafetee, te it duma la si teg dara lu metti.
Nee na xale bu góor bi daan ne papa ji: "Accord, amul benn problème, léegi danga may may ma dem waxtaan ak samay mbokk, gën a jekkas ndiku, su ko defee ma daa di waajal indi may bu njëkk bi, ngeen daa di may may soxna." Ndeysaan, affaire yi neex nag, ndax ndekete yoo papay xale bu jigéen bi, xale bu góor bi xamante nañ yépp daal daa di yomb. Ndeysaan, daa di baax, maanaam kenn contesté wul seen diggante, ñëpp d'accord ci, ndax xamuñu woon, parce que moom bu musaana ñëw ci bunt bi rek lay taxaw, xale bu jigéen bi jox ko lim koy jox, mu dem. Ba jour boobu mu dugg ci kër gi, découvrir ne papay xale bu jigéen bi xaritam la. Nee na nag depuis jour boobu nag mu ñaan leen nañ ko may mu dem waxtaan ak ay mbokkam, jekkasndiku. Bu jekkasndikoo après mu ñëw daal di indi may gu njëkk gi. Nee na Yàlla def xale bu góor bi dem. Bi mu demee mu ne leen nañ ko may fii ak 15 fan, fii ak 15 fan daal dina jéem a xool nu mu lijjantee affaire yépp, waxtaan ak ay mbokkam, daal di indi may bu njëkk bi. Bi ñu tënkee loolu nag, ndeysaan, moo xale bu jigéen bi ñu continuer di déggante, di déggante, mais mbokku internet di, avant 15 fan yi di egsi rek, xale bu góor bi daa di génn àddina. Ndaw si nag leeraluñu ndax dafa def choc ci cag-cag bi wala dafa daa di feebar feebar bu gaaw rek daa di génn àddina, mais nee na daal avant 15 fan yi di mot, xale bu góor bi daal daa di nay génn àddina. Nee na bi nga xamee ne xale bu góor bi génn na àddina, ndaw si biñ ko ko tàggee ak seen waa kër, ñoom dañoo tiit tiit goo xam ne am na commencement waaye amul fin. Ndeysaan, nee na affaire yi metti, ñëpp naan ndaw si muñal, ki nga xam ne dafa demoon daa di ñaan nañ ko may fii ak 15 fan mu ñëw takk la, far Yàlla def li gën, muñal, parce que xëy na Yàlla nii la daa di dogalee seen diggante. Nee na nag bi nga xamee ne dëj nañu ba pare, ndaw si nee na xëy na tiitaange boobu moo taxoon sentirul dara ci yaramam, mais après dëj bi net rek, ndaw si nee na dafa commencé sentir ne ndekete moom li muy xale bu góor bi di ñëw di waxtaan seek ñu may ko 15 fan pour mu ñëw takk si ko, ci diggante 15 fan yi xale bu góor bi génn àddina. Ndaw si ndekete yoo mujjoon naa ëmb te xamagu ko woon. Maanaam comme ni ngay ëmbee fekk amagul un mois, doo ko mën a xam, ndax tant que mois bi kii bi, maanaam date, sa date des règles delsiwul ba nga am absence des règles, doo sentir gum ne dangaa ëmb. Faaw loolu am ba nga teg ci ay jours ngay doog a commencé di defi ay test ak genre yooyu. Ndekete waa ji moment bi muy ñëw di waxtaan si boobu xale bu jigéen bi ëmb na, mais ñoom xamaguñ ko woon, ndax peut-être date des règles am delseegul woon. Après dëj beeg yooyu nag ci la xale bu jigéen bi sentiré absence de ses règles ba pare daal di dem nag def test, daal di découvrir ne ndekete moog waa ji li ñu jot a sekk ëmb mujjoon na cee am. Nee na nag xale bu jigéen bi depuis bi nga xamee ne découvrir na ne ëmb am na ci digganteem ak waa ji te waa ji génn na àddina si diggante bi, xale bu jigéen bi njàkkare ci boppam la daa di am, ndax nee na ana nan lay jàkkaarloo ak parent wa mi ne leen waa ji ma ñaan si woon pour bëggoon ma takk si fii 15 fan, far mu daal di génn àddina, daf ma bàyyi ëmb bi may ñaan si nag xaw ma woon ne dama ëmb. Ndax nee na tey explication boobu su ko joxee duñ ko gëm. Beneen bi mooy est-ce que seen waa kër duñu dute ne ñoom ñaar kon dañoo bëggoon ñu maye leen ci kaw ëmb bi, maanaam yëgoon nañu ëmb bi, dañoo bëggoon ñu maye leen ci kaw ëmb bi, far Yàlla daal di def li gën. Nee na nag bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, moom xamul woon ne dafa ëmb, maanaam ndax bi xale bu góor bi di waxtaan si boobu date de ses règles ñëwaatagul, mënagul woon a xam ne ndax jële na si ëmb wala jëlewu si ëmb, te it yaakaarul woon ne dina si jël ëmb.
Lii nag mooy foofu nag xalaas maa waarul ngeen di bëgg a dégg. Lii mooy tës. Léegi kii lu ngeen koy wax? À vos claviers ba suba ak jàmm ak salaam, mbokk xarit dëkkandoo, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen ñu bàyyi xel yéen ñëpp nag, yéen ñëpp ñu ñuy bëggee ñëpp rek, ku may bëggee ku nekk rek ak foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, fekk nañ la fa ni la jàpp loxo daal di lay nuyu gën ngaa tedd nuyoo, nuyoo gu kawe. Waaw, ci noonu rek la ñuy nuyoo Cheikh Wade bu baax a baax, Ami Jabaay sunu yaay, di bëggee Mor Seck, Seydou Ba, ñu ngi bëggee bu baax a baax itam kii nga xamante ni rek moo di Abdoulaye Diallo, di bëggee bu baax a baax Ami Diallo, di bëggee Omar, waaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax Omar Ndiaye borom Gambi, di bëggee Jibi Baax, di bëggee ma bigee Gueye sama xarit la, ana ñoom sama gaay Moustapha Bitey ak jëwriñ ma bigee. Waaw kay, Dame Kunta maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Seydou Ba wax naa ko léegi, maam Cheikh Café. Waaw kay, Pape Cissé, Pape maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, Grâce Mille Mor Seck maa ngi lay bëggee, Ami Jabaay wax naa ko léegi, Baba Si maa ngi bëggee Ndungu Ngom, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax a baax Michel Tine, di bëggee bu baax a baax Omar Diallo, di bëggee Binta Sarr, di bëggee Maam Ousmane Ndiaye, di bëggee Abdoulaye Diop, di bëggee bu baax a baax Mamadou Sow Diaw, Amadou Sow Diaw di Moes Lahat Diop itam, Fall Café sama xarit Lamine Touré, Keba Dia, ñoom ñëpp rek, Baye Modou Yadd ba ci Maam Fatou Diaw, maa ngi koy nuyu di bëggee ñëpp. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.